Dañoo am tawféexi Cheikh Abdou Samad moom Cheikh Souhaïbou Mbacké dikk fi tey jii, joxe fi waxtu wi nga xam ne farata la. Yàgg na koo yéene, waaye tey la ko suñu borom dagal dogal. Waaw, mu am ay kàddu yoo xam ne mbooloo mi dinañ ko mën a seere, mu jottali ko fii ci barab bi.
Xam naa dañuy nuyu suñ bokki jullit yëpp ak suñ bokki taalibe yëpp ak suñ bokki dëkkandoo yëpp, ñëwoon ci barab bi nga xam ne ci barab bi sëriñ bi la bokk, fekk fi bokk yoo xam ne it ci taalibe sëriñ Tuubaa yi lañu bokk, waaye boole wuñ sëriñ bi ak dara, di ko xëyal, di ko gontal, di ko jàngal, di ko rañaanal. Te man ma bokk ci ñi ci mat seere, ndax ba ñuy dooru jóg kër Cheikh Abdoul Ahad fa lañ ma fekk. Bari waa na luñ daa ànd ñoom di ñëw ci sama néeg di fa naan si café, ñuy waxtaan. Sëñ Abdoul Ahad it wommat leen, taxawu leen. Yaakaar naa bu yàggul rek am na ndaje moo xam ne wax naa ko sëriñ bi ne ko day mel ne ñoom day buñ ko doon misaal ci ñett yi mënta ñàkk ci taalibe murit. Murit nag ko xam baatu murit ci tasawuf, ñoom ñëpp ko bokk, waaye nag sëñ bi nag ahsanul ihsaan la yor. Kon yoonu murit yëpp mooy turuqu suufi yëpp ay murit lañ. Moo tax nga dégg sëñ bi naan qad axbaru anna malaayika jalil tabki ala al muridi in kaana akul fanzuru fi jawahiri al maani li cheikhina al muazam tijaani. Kon turuqu suufi yëpp ay murit lañ tuddee seen bopp. Waaye nag sun murit gii nag tawfeex ji mu am mooy li sëñ bi wax ne madda lana al imaana wal islaama wa ahsana al ihsaana. Kon ihsaan jooju nga xam ne ci la tasawuf juddoo, sëñ moom ahsanul ihsaan la yor, mooy la ca gën a mat, la ca gën a rafet, te kooko won tam rafetum xel nangu ko. Suñ murit googu nag ma wax sëñ Muntaxa ci yoon woowu ne ko ñoom ñii de damaa jàpp ne sëñ Abdul Ahad lañ taseel. Koy mooy seen mooy kii leen tërbiya. Waaye ma jàpp ne it ba mu noppee ci tërbiya ga da leen a bàyyeeg sëñ Saaliw mu tarxiya leen, te jàpp naa sax turu tarxiya bi ci moom du jóge far. Waaye nag bañ leen tërbiya ba tarxiya leen, tasfiya desoon na. Tasfiya nag dañ la ko fee dencaloon bi egg see yaa leen tasfiya. Loolu yi nag waxtu ne day feeñ, te moom laay gis ci ñoom ci pas-pas bu dëggu, waxtu ne ñu taxaw temm di déglu ndigal, di nekk ndigal te nangu ndigal. Loolu nag ku dis gor te ne ci bokk gi, ne ci murit gi, war leen koo nangul, war leen koo seeral, ndax loolu rek lañ gis ñoom. Koo xam taxawaayu Sëñ Muntaxaa ci démb ak tey ak ay waxam ci ñoom, te xam ne yëg-yëg bi mu am ak ñàkk kumpa gi mu am diggam ak sëriñ bi, lu dul rafet ci ñoom njort ak jàpp leen ak jàppale leen waru la. Kon nag noo ngi leen di tàllal loxo ngir ànd ak yéen ci liggéeyu sëriñ bi nañ ko defoon démb. Jàpp naa ne bu ngeen demee ca carnet ba ca Ndakaaru, xool ñi fa njëkk bind, jàpp naa ne ci ñi ciy jiitu lay bokk. Bind sama mbind nga fa ba tey. Kon yàgg naa leen xam, yàgg naa leen jàpp. Waaye nag Sëñ Muntaxaa mii nag taxawaayam ci yéen ak jàpp gi mu leen jàpp daf maa dolli ab soññ ci yéen. Jàkke ji nag, jumaa ji bi mu noppee dafa fekk ma tukki, ma yebal sama njaboot ne ni ngeen ma ci wuutu. Bu doon fu jege laa ne de damay bàyyi tukki bi ñëw, waaye ma xawoon a sori. Booba tey it waxtu wu ne ma may waaj bëgg fee julli si, ndax dama ne woon bu ma koy seet si damay julli si wàlli ajuma barkeelu ci julli gi. Ba tey la ko Yàlla dogal, waaye sant naa ci Yàlla bu baax. Dafa bokk ci, nee naa lii dafa bokk ci pay sëñ bi, ndax sëriñ bi ko xam fi ko julli tolloon ak lim def ngir julli, buñ ko doon misaal rek dañ naan lim sacrifice boppam ngir julli tax Bi ko suñ borom di fay, suñ borom buy fay sëñ bi du am fu mu ko yemale. Kon may yooyee nga xam ne jumaa ji ci la bokk, jumaay Tuubaa, jumaa ja moo ami doom ami sët, moom mii nag ci la bokk. Kon nag lu mu gën a rafet gën a doon sagub yoon bi. Bi ma ko njëkkee gis ci internet bi taxamaguma fu mu doon, maa ngi jéggalu Yàlla, waaye sama xol dafa xaw a am ñor ñor tuuti, ma naan fii ji jàkk fu mu doon, ji jàkk fu mu doon. Ñu ne ma Hizbut Tarqiyyah, ma ne alhamdulilahi rabbil alamin, ndegam ci yoon wi la. Ndax bu ne woon feneen danaa rus lool, danaa ne fu yoonu murid ne woon ba ñuy def lu rafet ni dañ na fi. Kon nag siggil ngeen nu, sant nañ leen, gërëm nañ leen. Maa ngi tooñ sëñ Moustapha sama xarit bi, sama mbokk mi, ne ko xëy na sax jàkk ji li muy jafe-jafe defar jumaa ji am ilimaan a gën a jafe. Yow nag daa mel da ngaa làqutoon wala ñu nëbboon la wala ñu denc loon la waa Hizbut Tarqiyyah, waaye lii moom bëgg naa ci lool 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 lool. Murite ne, murite ne lool. Maa ngi sant sëñ Yuusu di la wax ne doxal rek laa taxaf, yoon waa ngi, bul geesu, fi nga teg sa tànk rek fi la. Ak taalibe gu dëggu, jàpp te bàyyi. Lii rek mag ña moo leen mayoon lu ñu am. Tey jii it ku bëgg am li nga bëgg lépp mi ngi ci loolu. Jàpp Sëñ Tuubaa bañ ko booleeg dara, bañ a geesu dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.